Ami internaute de la Dental TV, ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Ouest Foire, kër ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo di Papa Thione. Ki nga xamante ne moom moo di Baboy mi ngi ànd ak ki nga xamante ne moom moo di sëriñam, xaritam, di sëñ Axma Mbàkke, nekk sëriñ ci ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Mu doon ñëw pour jaale si ki nga xamante ne moom la ñu ñàkk di suñu papa, Papa Thione, le parolier de la musique sénégalaise. Donc sëñ Axma moo nekk ne, voilà, ànd ak ki nga xamante ne moom moo di Baboy. Voilà, sëñ Axma ngi nii, borom daaru. Voilà, waaw, sëñ Axma Mbàkke mu ngi nii.
Man de xam naa li ma muñaloon interview bi nag, ah, ñu muñal ma ko rek. Dama doon jàll si rek ci ndigalu sëriñ bi. Waaw, dañ doon jàll si ci ndigalu sëriñ bi rek, di ko ñaanal sunu borom yokk leeram. Waaw, wax dëgg Yàlla, te njaboot gi mu fi bàyyi, sunu borom teg ci loxo. Waaw, loolu la rek, ndax moom li nu bokk doon ko munta séddoo, ndax Wally day doom ci sëriñ bi, di léppi sëriñ bi, di taalibe Sëriñ Touba. Loolu waraloon suñu teewaay nag, teew fi ci ndigalu sëriñ bi. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu bu baax nag, ñu ngi jégalu bu baax, jërëjëf.
Duna la woon ak àllaaxira. Démb li tax sëriñ bi ñëwul, dafa fekkoon mu nekk Touba ca pàkk ya nga xamante ni moom la ko sëriñ Muntaxa jox ngir mu dëkke ko. Ñu war fee màggali, moo taxoon sëriñ bi ñëwul, waaye mu yebal doom rakkam Sërif Ibrahima Fall, ñu koy wax Lamp, ak seexam yëpp, ñu ñëw fii gunge Thione Seck ca barab bee nga xam mooy barabam bu mujj. Sëriñ bi di ñaan Yàlla na sama borom Yàlla yeesal yërmande ci moom ak ngërmande, di ñaanal Wally Seck mi nga xam mooy ab taalibeem, sama borom Yàlla dëgëral ko te jox ko kattan te dëbb ko ndimbal ba rakkam yëpp mu mën leen a taxawu ak mbokki baayam yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi la nuyoo, di la masaw, di la jàlle nu bokk, bëggoon a xam lu waral tànk yi tey fii.
Tànk yi daal, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli yonent bi, tànki mbokk, tànki jullit ak morom ka. Bu ngeen àndee ci àdduna, ngeen xamante, bu génnee àdduna nga dem ca mbokk ya, bokk ak ñoom tiis, ndax loolu mooy kóllëre. Dem ci fañ koy ñaanalee, nga ñaanal ko, jaale njaboot gi, ñaan Yàlla teg ci loxoom ci njaboot gi. Loolu mooy li ñu fi indi woon. Thione Seck, xam naa ko bu yàgg, jaxasoo nañ, dund nañ ci biti, dund nañ bokk jafe-jafe, daan waxtaan lool nag, mu daan ma xëcc lool ci jafe-jafe bi ñuy waxtaan. Léeg-léeg moo am yu ma wax, ma ne ko: yow yaa woyoon ne siiw du jàmmi borom, lu yëngu rek yow la ñu koy jiiñ, di ak du waxtaan ci yu bari bari bari. Moo taxoon tey vraiment ñu ñëwoon, àndoon ak sama soxna, ñu ñëwoon tey pour jaale si njaboot gi.
Ci ànd bi ngeen àndoon, lan moo la gën a marqué ci vie boo xam ne dund ngeen ko, loo xam ne mënatul génn sa bopp?
Waaw, li ma gis mooy jullit la d'abord. Li ma gis it mooy nit ku dëggu la. Daf ma koy wax man, nit ñi dañ naan Taïb Socé dafa dëggu wala boog dafa naqari deret. Toog naa mu ne ma ku la jegewul du la xam, ndax maag yow dañ bokk tuuti jikko, parce que dañoo xaw a dëggu. Daf ma koy faral di wax. Yàlla def itam ci yu bare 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 ñu ciy dund. Nit ku baax la, nit ku yaatu la, jullit la. Daan nañu jiite ci fi ñu doon dëkk ci jàkka ji, daan nañu jiite. Su ma ñëwee mu ne oustaz demal, ma ne ko noo demal, mu jiite ñu timis yoon yu bari. Gis naa ne xol bu yaatu la am, parce que fi ñu nekkoon doon fa dund, amoon na nit ñu bari ñu néew doole ñoo xam ne ñu nga fa, mais jamono ba mu fa nekkee ñëpp la daan dimbali. Li këram daan indi ci lekk, ñëpp a ci daan lekk. Ma gis muy def ay bon, di bindal ay nit ay bon, ñii di am problème seen kër, mu defal leen bon, ñu jël ko yónnee ko. Nit ku yaatu la, nit ku xol bu yaatu la yor. Gis naa ne canal ya fa nekkoon, canal yi moo abonné canal yi, jënd antenne yi, di fay canal yi, gars yi di seetaan chaque mois. Chaque mois canal bu nekk mu dugalal la 5000.
Macha Allah.
Xam nga loolu bu ko neexoon chambre am rek mu dugal fa, mais ñëpp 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 la defaral. Loolu bokk na ci li ma gënoon a jaxasoo ak moom, parce que nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku bëri yërmande la, nit ku jullite la, ku bëgg yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon daal tey ñu bàyyi suñu yitte yëpp, ñëw ci njaboot gi pour jaale ko, jaale leen, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala.
Oustaz, gis nañ démb mbooloo mu bari ñëw na fi. Mais bis yu mel nii, lan la ci nit ñi war a jàngee, rawatina jullit ñi?
Waaw, ku ne da ngay xam ne sa bis a ngi ñëw. Nit ki bu génnee àdduna, boo demee ci armeel yi da ngay xam ne sa bos a ngi ñëw. Boo ñëwee ci kër gi da ngay xam ne sa bos a ngi ñëw. Su ko defee nga préparel ko. Àdduna, wolof Njaay day wax ne demal maa ngi ñëw la. Thione Seck woy na ko. Xam nga Thione dafa woy àdduna yëpp, lu bëri daf ko woy, parce que maa ngi wax léegi ne xaw na wuute ak woykat yu bari, dañuy woy rek di sàmbaay mbayaan seen i géwél. Moom day téye bic di woy ci xam-xam, di def ay poésie. Daan nañu toog Cap Manuel, mu di ma laaj ne moom utal ma benn baat boo xam ne dafay jeexee la wala dafay jeexee na. Ñii bind xam nañ li may wax lan la. Poésie dafay am rime.
Daan na bind di ma laaj naan ma naa ko jox poésie, ma jox ko benn baat mu boole ko ci la muy bind. Kon woykat la boo xam ne du woy rek mu neex rek muy woy, mais day gëstu ci xam-xam di woy, woy yoo xam ne dafay jëriñ société bi. Loolu defe naa ne du ma ko commentaire, Sénégal yëpp gis nañ loolu. Vraiment nit ku baax la, nit ku yiw la. Yàlla na ko Yàlla yéegee ci maqama yi gën a kowe, incha Allah.
Ban message ngay lancé ci tolluwaayu réew mi en tant que yow oustaz nga, te boo waxee nit yi dinañ la.
Waaw, tolluwaayu réew mi de mooy Sénégal dañuy tëñëx tëñëxee rek, te bu ñu tëñëx tëñëxee, démb benn soxna daf may woo, boobu maa ngi def waxtaan ak Boubacar Diallo, ma pare soxna si woo ma ci Nouadhibou, ne ma yéen comme kay wax kan ngeen, gis ngeen Sénégal fan yi ni ngeen doon def, rayante bi ngeen doon def. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dimanche bi gis ngeen li ngeen yeewoo. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais lii lan la ci nit ñi war a mën a jàng? Gis nga àjjuma liñ toj ci dëkk bi, niñ yàqoo, Sénégal yëpp di rayante. Dimanche xoolal liñ yeewoo, dimanche xoolal liñ yeewoo. Mu ne su ko defee loolu yéen ñëpp ngeen ànd ci seen. Ma ne ko Yàlla, ñun dañuy wax di fàttali, mais Yàlla mooy waaraate. Ku mel ni Thione Seck kilifa la international, kilifa la ci Sénégal, defe naa loolu leer na. Ñu ne ci rayante àjjuma, rayante yàq-yàq, dimanche ñun ñëpp ñu ne teg, Yàlla jël ko, te lépp daan na ko wax moom. Waaw, loolu nag sëñ bi ñun ñëpp ñoo ci mën a jàngee, ñoo xam ne àdduna amul solo, ñu rafetal, rafetal moo am solo, mais ñaawal baaxul, parce que da nga fiy jógee. Lépp looy rayante ci àdduna di ci ñaaw, bés dina ñëw nga bàyyi ko fi. Fii kenn moomu fi dara, lépp fi lañ ko fekk, lépp fi lañ koy bàyyi. Ma yaakaar ne rafetal ci tey ci dal, Yàlla pare na. Ku nekk lim la bindal ci sa dund, mais pare na, dina la ko jox. Kon jarul rayante, jarul xasaate, jarul dara. Yàkk defe naa ne vraiment aja loolu la. Vraiment ñu ngi leen di gërëm yéen itam.
Suñu mbokk wàññeeku. Ndax mbokk dafa dox sama digganteeg Thione Seck ak famille Thione Seck. Waaye duma yem ca loola, ndax kóllëre itam doxoon diggante Papa Thione ak sama waajur. Loolu moo indi rakku Thione ñu tuddee ko Kéba, Kéba Seck.
Kéba Seck men.
Kon ci yoon kenn waruma fi woon a jëkk, waaye dafa fekk rek démb nekkuma fi woon. Ma ñëw nag tey di jàll loo xam ne maa ko bokk ak famille bi, di leen di masaw, ànd ak sama soxna ak itam koo xam ne ki dafa bokk ci sama parti. Sénégal nag ñàkk na artiste bu mag, artiste boo xam ne dëgg la ràññi woon nañ ko ci biir artiste Sénégal, waaye it am na réputation boo xam ne amoon na ko bitim réew. Bi ma ko yëgee, ma daal di fàttaliku itam digganteem ak Ahmed Amar, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ndax Ahmed Amar sama xarit la woon, te ci dëgg-dëgg néew na ma ma sa toog ak moom te tuddul Thione. Mu doon xaritam di kóllëreem, saa yu jolaan kaddu rek di wax ci Thione, qualité yu dul jeex lay daal di lim ca booba. Kon
À part dëggu gi ak li nga xam ne moom la ñemee dëgg ba lu mu war a wax da koy wax, yan qualité nga xam ci Thione?
Artiste la, nit ku baax la, nitu dëgg la. May rafetlu lool itam lii nga xam ne setal nañ ko ci mu set wecc te ñu doon ko tuumaal. Yàlla nag moo xam li tax mu def ko, waaye alhamdulilah bi muy laata génn àddina loolu setal nañ ko. Ànd naa sax tey ak benn sëriñ boo xam ne moo papa ma yor mosquée ca Almadi, te Thione jógu fa woon, te waxoon na sax ne dina dellu si ci altine bi. Ah, doon sant Yàlla keroog imam bi toog muy sant Yàlla ci liñ ko setal ba mu set wecc, bu daal di fàtte nattu bi, baal ñëpp, te loolu amoon na solo ci moom. Loolu nag xol bu rëy a mën a def loolu. Tooñ nañ ma, dëgg la, maa ngi sant Yàlla, setal na ma, baal naa ñi nga xam ne ñi ñoo ma ko doon jéem a tuumaal ak di ma ko teg. C'était un grand monsieur, loolu la mën a wax. Jërëjëf.